Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.
Wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw. Ndaanaan walaayi ndaanaan, ndaanaan walaayi ndaanaan.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV tey dafa génnaat ngir ñëw indiwaat lenn loo xam ne secret yu am solo lay doon ci li nga xamante ne bii moom la fi mag ñi bàyyi, te muy nag asraar piir. Ma fàttali leen it ne asraar duul suba diw dana faatu wala dana am kilifa gu mag gu faatu, waaye asraar mooy xool li nga xamante ne bii moom la mag ñi doon jëfandikoo, nga xam ne lii boo ci jaaralee ñi lay ñaanloo, Yàlla dina ci jaare faj seen aajo. Loolu dong moo tax a jóg lasraar. Waaye nag léegi sow biis bi lañ gën a topp ko dëgg-dëgg lasraar. Garab gi ñu taxaw nag dafa nekk garab goo xam ne dafa duggalante comme ni ngeen ko gisee.
Di wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan itam, mën ngeen abonné, ngeen activer cloche de notification bi ngir lépp loo xamante ne bii dugal nañ ko ngeen mën koo jot. Kon mën ngeen abonné bu baax, ngeen yokk ñu doole. Képp koo xamante ne bi tam am na secret bu ko soxal itam, na ko bind ci commentaire yi, incha Allah danañ ñëw waxtaan ci ak moom ba mu gën a yaatu, incha Allah rabbi. Tey nag doxantu la, spécial doxantu boo xam ne bu am solo lay doon ci génnee lenn loo xam ne mag ñi ñu ngi ko doon liggéey. Kon garab gi dèjà lim man bokk na ci dafay dindi liggéey. Tey am na looy bind boole ko ak càngat bi nga koy, am na looy bind boole ko ak xob yoo xam ne dafa bokk ci garab gi. Boo ko defaree saafara nga sangoo ko 7 fan, moom lépp loo xamante ne bi lu jëm ci wàllu cat la nekk ci sa yaram, Yàlla dina dogal loolu set wecc. Waaye garab gi nag dafa spécial ci ñun ndax liñ ci bëgg a def. Dafa am benn kilifa goo xam ne moom la ñuy liggéeyal secret bii. Émission bi nag dafay jaxasante wu, waaye incha Allah loolu ca kanam lañ ngeen koy xam incha Allah. Kon secret bi kilifa lañ koy defaral boo xam ne dañ koy ñagal digganteem ak borom këram. Lii ngeen gis ma téye fas, buum la, buum goo xam ne dañ koy fas. Kon continuer leen di seetaan, bu ko defee ñu fasandoo buum bi. Ñu fàttali it ne lépp luñ ci wax it alquranul karim la, waaye duñ wax it secret bi ba mu leer pour ñuy seetaan wala dara, waaye danañ xam rek ne ku xam liggéey bu mel nii, magi Saalum yaa ngi may dégg, danañ xam ne liggéey bi liggéey bu am solo la ci diggante nga fas ko ci diggante ci wàllu woy dencante lay dox. Bu ko defee suñ borom dina def tawfeex. Suñ paree ci garab gi lañ koy takk. Suñ demaatee ci beneen garab gi nag la ñuy takkaat beneen boo xamante ni bii loolu pour wàllum njaboot la. Loolu incha Allah faw ñu dem ba ca garab gi ñu mën leen a expliquer dëgg-dëgg li nga xamante ne bii moom lañ leen di expliquer. Kon li dàq ci émission bi mu ngi ci kanam, kon nañ leen bu leen toxal seen seetaan. Léegi nag lii mooy buum bi ñu war a defee fas bi, kon ñi àndandoo ngeen teewlu fas bi incha Allah. Kon mu ngi noonu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Siraatal lazina an'amta.
Am nga imorit ñëwal saa xarit ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee su maalim lépp damay luum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi wéral laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral tawféex. Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la taw.
Am nañu benn fas, ñu ñëwaat sunu deuxième fas. Fas bu ci nekk nag ak la nga cay jàng. Yaakaar naa ne it micro bi du sensible ba génnee li ma jàng incha Allah.
Mayam du jeexal leer na Sénégal kabina tawféex. Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag ci borom tawféex. Lan méngal laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral tawféex. Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawféex. Tawat jeex na tey njàqare.
Mu ngi nii, bii mooy ñaareelu fasam. Di jaajëfal Assane Ba ci caméra bi, macha Allah. Di jaajëfal Ibrahima Sall itam, mooy ki nga xam ne moo monté bile vidéo. Kon ñu ñëwaat ci sunu ñetteelu fas incha Allah.
Bëgg nga yees balal bi raw neex. Danga am siti si biir mbaa biti, xesen di metti wallaahi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, aar la ko lor pexem dafay jeex. Danga prostate bëgg am baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii.
Léegi nag boo ko fasee nii ba pare, nga xëcc ko ba mu teeng. Léegi nag nga jàng alam nasara nag. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nasrah lak sadrak wa wadaxna anka wizrak alladi anqada zahrak wa rafa'na lak zikrak fa inna ma'al usri yusra. Léegi nag fii dama fay dugalaat aajo bi tax, maanaam diw sàngam nangam nangam. Kon ma dugal aajo bi.
Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxante day jeex.
Kon mu ngi noonu, lii féetee na boor. Kon nii la situation yi di tëddee. Léegi nag buñ paree nag, fas gi ci buum gi lañ ko, ci garab gi lañ koy bàyyi. Léegi nag ñu demaat ci beneen garab ga pour ngeen gën a comprendre liggéey bi. Léegi nag foofu buñ fa àggee sax danañ ko gën a développé. Kon incha Allah Assane ñu préparé, bu ko defee ñu dem ca beneen garab gi incha Allah.
Jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba Xam li waral tawféex, coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawféex.
Ba tey mbokk yi, ñuy fàttali ne yéen a ngi ci seen émission bu spéciale bii di Secret Serigne Malick Sall. Comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi waat ci beneen garab. Gis ngeen garab gi, yéen a ngi gis ñu ngi jël ay buum daa di takk, maanaam ay morceau takk ci garab gi. Histoire garab gi nag lenn la, mooy garab gi garabu njaboot lañ ko tuddee fii ci Latmingué. Li tax mooy ki nga xamante ne bi Yàlla may na ko mu am doom, ndax damay bañ nit gis buum yi yaakaar ne kuy fas nit pour gàllankoor ko moo tax buum yi am fi. Waaye li ko waral mooy képp ko xam ne Yàlla may na la gan, da ngay dagg sa morso ci maam loo koy woddee wala dara, da nga ciy dagg dara nga ñëw takk ko fii ci garab gi. Loolu nag jubluwaay bi daal moom ci li ñu wax moom mooy ci sama gëstu mooy pour bañ benn feebar wàlli kooku, maanaam wàlli xale bi. Xam nga léegi nga gis ko xam ne dafay génn boot doomam, am kum dojeel, mu am lu mu ko wàll ci wàllu tawat. Nee nañ garab gi boo jëlee sa musóor wala sa dara loo xam ne moom ngay laytaayu xale bi, nga dagg ci ñëw takk ko fii, du am feebar wàlli. Lu tax ñu taamu ko nag ñun mooy dañuy liggéey secret bi ci wàllu am doom, maanaam jigéen joo xam ne dafa nekk ci sëy, Yàlla dogal amagu fa bant, te garab gi nga koy liggéeyee garab gu mag lay doon. Léegi nag dàkkantalu garab gi mooy garabu njaboot, ñuy liggéey ci wàllu garab, ci wàllu secret boobu. Kon fii lañ koy andi. Andi woon nañ ko fi ci beneen yoon, waaye boobu yàgg na, moo tax tey ñu ñëwaat fii. Kon dañ leen di defal fas yi nga xamante ne bi moom la ñu war a fas, su ko defee ñu takk ko, bu ko defee ñu gën a expliquer. Kon continuer leen di abonné, di jaajëfal Assane Ba, waaye jaajëfal sunu safoor yi ñu àndal, Assane ak Bunaama, incha Allah ñooñu gunge ci liggéey bi. Kon bisimilah, dañuy fas bi nag. Démb fas bi ma leen wanoon wala fas bi ma leen wanoon sànq, ñetti fas-fas la, bii nag juróom-ñeenti fas-fas lay doon. Kon bu dee yéen a ngi topp émission bi, da ngeen di gën a comprendre dëgg-dëgg liggéey bi. Kon ñu dem tàmbali liggéey bi, incha Allah.
Aar la ko lor, pexem dafay jeex. Danga prostate, bëgg am baat, muslu waale ci cat, lépp a ngi nii faax. Am nga imorit, ñëwal saa xarit, ne ko far juréet nga dal di nag féex. Manee su maalim lépp damay luum, kenn dootu miim, ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga.
Kon mu ngi nii, am nañu benn fas. Léegi ñu ñëwaat deuxième fas, nii lay def. Deuxième fas nii lay def. Ñu fàttali it ne am na tamit beneen yoon boo xam ne ñu ngi ko liggéeyee tàndarma, mais loolu danañ ci ñëw incha Allah. Waaye itam mën ngeen dem sunu compte TikTok Serigne Malick Sall officiel, da ngeen fa gis vidéo boobu. Kon ñu def nii.
Leer na Sénégal ka biina taw féex. Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag ci borom taw féex.
Mbokk yi, nangu leen a gëstu, ndax lasaraar nag dafa laaj gëstu. Nangu leen a gëstu, ndax loolu dina leen yombalal seen liggéey. Te beneen ba itam ñi bañ a tayal, ndax nit ki mënul di la jox xaalisam doo sonn ci moom, waaye itam lim bëgg dëgg dëgg doo ko defal ba pare, boo jotee xaalisam jour boobu nga koy bloqué. Loolu itam bu boobaa am leen jotu dénoncé ko, waaye rawatina nag fa mbaxana doonee benn muy police. Sëriñ bi nga yónnee xaalis, yónneewul leen seen garab ba pare bloqué leen, dem leen ngeen yóbbu ko ci yoon. Bu ko defee dina génnee xaalis boobu, ndax loolu sàcc la, trian la, incha Allah. Kon ñu ñëw sunu troisième fas, incha Allah.
Metti wallaahi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, aar la ko lor, pexem dafay jeex. Danga prostate, bëgg am baat.
Gis ngeen am na ñetti fas. Kon dañuy dem rek rapidement sunu ñeenteelu fas. Di wax yéen ñi seetaan, man ngeen abonné nag, ndax lii mooy sunu chaîne. Nga xam ne tey ku bëgg a abonné ci cabinet Tawfekh wala ngay wër loo xam ne cabinet Tawfekh moo ko moom, nga dooleel ko itam, aboneel fii. Bu ko defee incha Allah da nga ñu dooleel, te liñ dugal da nga koy mën a am incha Allah ci jamono ñu ko dugalee. Kon bii mooy sunu ñeenteelu fas.
Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxante day.
Ba tey it kuy seetaan na yëg ne lii ñuy jàng di fas ci buum gi du ay jat, waaye alxuraan la ju wér peng, incha Allah rabbi. Waaye nag fas bu nekk ak la nga cay jàng, waaye nag du doon jaadu ñu nit li ñuy jàng ñu mën koo wax, ndax waaye ku ko soxla itam incha Allah bu ñu déggoowee mën nañ ko baaxee, waaye duñ ko wax li ñuy jàng.
Incha Allah rabbi ci kaw pour ñëpp mën ko am. Benn, ñaar, ñeent. Waaw, bii mooy juróomeel fas, kon mu dese ñu ñeent. Bii ma mën naa ko wax, suratul Ixlaas ngay jàng. Bismillah, maanaam qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ñett yoon nga koy jàng. Bismillah, maanaam qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, ñaari yoon. Bismillah, maanaam qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Léegi nag ci ngay dugalee aajo bi ci sa juróomeelu fas itam da ngay dugalaat foofu. Voilà, léegi bu ko defee nga am juróomeelu fas. Léegi juróom benneel ba dañ koy wax ngeen xam ko. Juróom benneel ba incha Allah rabbi dañ koy wax ngeen xam ko. Fas yi ñu war a jàng, liñ ci war a jàng di mooy juróom benneel fas. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri gaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina. Léegi nag après ñu dugal aajo bi. Mu ngi noonu. Waaw, juróom benneel bi dañ koy wax. Kon lii des yëpp jàpp leen dañ koy wax incha Allah rabbi. Léegi kon mu ngi noonu, xaaral ma compte bala maa juum. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Kon bii mooy juróom ñaareel. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fii suduurin naas. Léegi nag boo jàngee suuratu Naas ba pare nga def wa samaa'i wa taariq. Bismillahi wa samaa'i wa taariq, wa maa adraaka ma taariq, an-najmu saaqib, in kullu nafsin lammaa alayhaa haafiz. Innahu la qawlun faslun. Ci ngay dugalee nag li nga xamante ne bii moom mooy aajo bi. Famaa huwa bi hasan innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan wa hum
Ma yellu tey naan kabina taw feex.
Juróom benn, juróom.
Xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kay leen ku
ñaar yi. Bismillah. Ma fàttali leen ne yéen a ngi seetaan secret Serigne Malick Sall, ngeen koy am jamono ju nekk. Léegi kon bii mooy juróom ñaareel bi, kon bii mooy juróom ñetteel bi. Kon wala xaaral ma compter waat pour bañ a juum. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Waaw, bii mooy juróom ñetteel bi. Kon bii it Lixlaas ki soratu Naasi ngay def, waaye boo jàngee soratu Naasi ba mu jeex, li ilaafi Quraysh ngay dugal. Ak ñu dem. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, alladhi yuwaswisu fi
Ñu tegtal ma nag ci borom tawfeex. Lan méngal laa jëm dëkku cosaan.
Léegi nag après nga dugal aajo bi.
Waral tawfeex. Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Maalik defal.
Mu dese ñu benn. Benn bi nag moom julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ koy tëjee. Bu ngeen seetloo, ñu ngi ubbee woon salaatu fatiha, kon bi yoon salaatu ala nabi lañ koy ubbee. Salaatu ala nabi nag man dama ci taamu lool sallallahu ala Muhammad, ndax ñaari mbir moo ko waral. Sallallahu ala Muhammad gàtt na, waaye bari na, bari na lool ay njëriñ. Kon sallallahu ala Muhammad dama koy jël 12 fois rek, incha Allah rabbi.
Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor aar la ko lor pexem dafay jeex. Danga prostate bëgg am baat muslu waale ci cat lépp a ngi nii.
Macha Allah. Léegi nag gis ngeen lu tax juróom-ñeenti fas yi mooy jigéen li ëpp ci ñoom 9 weer la ñuy ëmb, moo waral juróom-ñeenti fas yi. Kon ñi bàyyi xel loolu. Kon léegi ni ñuy def nag mooy demal leen ci li ci topp, incha Allah rabbi. Kon bu leen fàtte abonné. Kon Assane, mën nañ dem nag ci fi ñu koy tëjee foofu. Bu ñu demee nag foofu danañ fa gën a yaatalaat ci lu jëm ci wàllu dindi liggéey ak ya ca aju, incha Allah rabbi.
Wallaay ndaanaan, ndaanaan, wallaay ndaanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen secret Serigne Malick Sall ba tey. Gis ngeen ko tey fii nag, fii ñu ñëwaat nii nag dafa spécial moom tam, ndax fii mooy Ndangaan, fii mooy géej gi nga xam ne moom géej gu cosaan la fii ci dëkk bi. Amoon na la fi daan xew ci ay jamono, waaye loolu duñ ca ñëwaat, waaye yaakaar nañ ne Yàlla defal na ci tawfeex. Loolu dere dañuy continuer incha Allah. Léegi nag fii secret yu am solo moo fi mën a nekk fii. Géej da ngay gis koo xam ne sax bu génnee kaso, li muy njëkk a xalaat mooy dem géej ngir toj yaramam. Loolu nag baax na de, ndoxu géej kese nga boole ko ak li ñuy wax timin timin di ko sangoo, dafay dindi liggéey. Waaye nag liggéey yu ndaw ndawaan rek la mën a dindi. Léegi xam naa Assane dag may tànqal ci géej gi ndox mi, su ko defee dina am secret yoo xam ne dañ ko ciy xooj. Dañ ko ci xoojee nag ñu expliquer leen, parce que nag secret yi ajoowul tur, ajoowul tur. Am na loo xam ne bind nañ ko ba noppi, ñu ngi ko boole ak li nga xamante ne bi mooy la mu war a àndal ci kër ga, ba defar nañ ko ba pare. Tey buñ jëlee fii, buñ ci xellee ci ndox mi wala buñ tànqee ci ndox mi, baatu olof la ñuy utiliser, booy xelli ci lu tuuti ngay xelli, waaye bu dee tànq nag ci ngay tànq ci lu bëri. Te xam ngeen ni géej moom kenn du ci xelli, waaye da nga ciy tànq, macha Allah. Kon moo tax dañ ciy tànq, buñ ci tànqee incha Allah ñu boole ko nag ak secret bii nga xam ne xam naa Assane du jar ngay zoom ba nit ñi di xam saari Assane gi di bindaat, di xam lan ak lan lañu bind ci lii.
Tàng naa ko ba mu fees.
Waaw, andi andi ma ko nii. Voilà, bu ko defee incha Allah xam naa ne dañ koy teg rek. Waaw, jërëjëf sunu réalisateur bi, macha Allah. Kon xam naa nii la ñuy defaat micro bi. Xam naa Assane nga xool rek, bu fekkee da nga mën a jël ci suuf ñu àgg suuf, ndax boo koy jàng, boo koy dugal, xam naa wàññi ko tuuti rek.
Waaw.
Ndax parce que bu ma dugalee kii bi dafay xaw a sant ndaw. Léegi bu ko defee, voilà, léegi bu ko defee après dañ ko ci xool. Léegi nag lii secret yu am solo la. Gis nga lii buñ paree dinañ ci gën a détaillé. Léegi nag ñu jàng incha Allah rabbi fatihatul kitab. Bu ko defee dinañ ci gën a yaatal. Fooy yaa ngi ne Assane mu ngi ko di ko jël jëlu secret rek, waaye bu bind yi leer, ndax genre Baye Dieng gi moom ay bindkat lañ, macha Allah. Léegi nag boo koy xooj, en tout cas am na ayatul kursi yu bismillahi rahmaani rahim.
Ku am faiblesse sexuelle lii du wees te bëgg nga yees balal bi raw neex.
Boo koy xooj dafa am looy jàng.
Si biir mbaa biti.
Bu ko defee
di metti wallaahi day.
Léegi nag lañ koy booleel moom ànd na ak ñun, maanaam luñ defar ba pare la. Waaw, luñ defar ba pare la. Xam naa ne moo waaj ñu ko demee nii, voilà, mu ngi nii. Bii tamit dañ koy xooj ci biir.
Ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee su maalim lépp damay Kenn dootu miim ay mbiram du jeex.
Léegi dañ koy def. Jëlaat.
Fajal Wéral tawat yi.
Maa ngi defee nii, voilà. Am na itam ay faatiha wal yakkaatu tamit mu ngi fi. Yii yëpp mu ngi fi. Bii day sunu xarit, sunu xarit sëñ As Thiam.
dalal nga xel yi
Sëñ As, tey maa ngi ci tey pour na laa def spécial. Bu la neexee sax ngeen ne ko pencum lasaraar. Maa ngi fàttee jàng sax.
Ndaanaan, walaay ndaanaan. Ñu ànd taataan di wax ci Ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Mu ngi noonu. Léegi mu des bii.
Xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rek feex.
Macha Allah, kon mën nañ togaale taxaw parce que xam naa ne Ci lañ koy gën a jekk.
leer na Sénégal.
Voilà, mu ngi noonu. Léegi nag secret bi léegi am na borom cuuraay bu muy àndal. Cuuraay boobu bu ko amee da koy suuroo boole ko di sangoo saafara bi. Bu fekkee góor la, mu ngi koy sangoo 11 fan. Li tax 11 fan yooyu nag duñ ci détaillé, ndax bu boobaa temps bi dafay gën a bari. Waaye gis nga, bu la fekkoon nga nekk ci xat-xat, suñu borom dana la Génnee ci xat-xat yooyu. Bu fekkoon itam nga doon ut dara mu jafe, suñ borom dana la génnee, maam dana la yombalal loolu nga xamante ne bi moom ngay sàkku. Léegi nag ñu ñëwaat ci géej itam, da nga ciy gis wàllu diggante noob itam ñu ngi koy liggéey ci géej, maanaam diggante boo xam ne sëy am na ci ba pare, waaye ñàkk a déggoo di bëri lu muy feeñ. Am na looy bind, incha allah danañ ko maye, incha allah bu ñuy tëj émission bi lañ koy maye. Soo ko bindee daal di dugal ubbi miim yi, nga dugal ci tur yi, incha allah rabbi Yàlla dina def boobu diggante kenn du ko mën a yàq. Léegi nag nga gis ñoo xamante ne bi dañuy def loo xam ne comme njabar, di liggéey nit ki pour gàllankoor ko, nga indi ko, nga def li ngay def, moo xam fas weñ gu weex, gu ñuul, gu xonq. Waaye itam bu leen gis weñ gu weex, gu ñuul, gu xonq rek ngeen jàpp ne njabar la ba ngeen di ko commentaire neneen, waaye mën naa doon it lu baax. Waaye lii weñ gu ñuul, gu weex, gu xonq, fi ngeen ko gisee nit ñëw di ko sànni ci géej, loolu gàllankoor la, maanaam xeex lay doon. Kon ñu bàyyi ci xel. Am na tam ñoo xam ne itam dafa am li ñuy defar, bu ñëwee daaj ko fii ci buntu géej gi, loolu it gàllankoor la pour gàllankoor nit. Waaye itam bu fekkee itam yow da ngay ut këyit mu jafe la, xam naa bu fekkee ngelaw li bëri na itam, yéen ñi seetaan xam leen ni fii moom féex na trop. Waaye bu fekkee da ngay ut këyit itam mu jafe la, secret bii ñu leen wan te mujjee leen ko wane fii, loolu incha allah rabbi boo ko jëfandikoo Yàlla dina yombal say mbir. Am na lu ko jiitu nag, moom lañ njëkk a bind, mais lii fii lañ koy xoojee ci ndoxu géej bi. Man maa tànn nag xoojee ko fii ci ndoxu géej bi, fii nii ci géej gi kon, waaye mënoon naa ñëw rek tànk ndox mi dem. Waaye dama leen bëgg a wan ne mag ñi doon nañu liggéey ci ndoxu géej secret yu am solo. Xam naa itam incha allah ñu ngi waajal nawet, danañ ci ñëw ci ay yoon yu am solo. Waaye taw bi njëkk a taw, ku ko mën a garde garde ko, dinaa la ci may secret boo xam ne lu jëm ci wàllu feebar, incha allah suñu borom dina la saafaraal boobule feebar. Fu ñuy mujjee nag mooy koo xam ne itam moom dafa am wàllu faru rab, ndax xam ngeen ne faru rab tam lu lëmbe jamono la jamono ji. Waaye bu fekkee ne faru rab bi dafa sonal ki ñuy wax Seynabou Jaago ba mu ngi ci sëy, waaye lu mu yaakaar dafay tas ci wàllu doom, wa ilaa beneen nit koo xamante ne bii moom nekkul sax ci sëy, waaye ku ñëw ne ko dama laa nopp, bu Yàlla dogalee moom mu génnaat dem ne ba sàngam danañ ñëw, dootoo ko gisee. Loolu gàllankoor la. Loolu secret bii itam am na ci solo. Waaye ki nga xam ne dafay daanoo rab nag, nga xam ne moom dañ naan kii dafa dof, kooku dama ko ciy may secret, ndax sunu wayjur Serigne Moustapha Sall Cameroun, Yàlla na suñu borom dëgëral ko te sàmm ko bi jaahi rasul alayhi salaam. Moom ci jëmmi boppam moo ñu waxoon lam ñu waxoon jëmale ko ci loolu. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel incha allah rabbi. Waaye ki nga xam ne dafa am dafay daanu rab, nga xam ne dañ naan kii moom dafa dof, da ngay bind sóoratu jinni, góor jigéen nguunu ngaana, góor jigéen nguunu ngaana, moom ngay bind sóoratu jinni. Su ko defee nga bind 313 basmala. Basmala nag compliqué wul. Basmala mooy bismillahi arrahmani arrahim. Basmala mooy bismillahi arrahmani arrahim, nga bind ko 313 fois, nga teg ne le nga bind watiini ba naasi. Maanaam ki nga xam ne Yàlla dafa dogal moom mu am loolu ñuy wax, maanaam ñu ne dafa dof, na bind watiini ba naasi. Waaye boo defee nag mu boole ko ak lee, mu xooj ko. Bu ko xoojee, mu jël ci ndoxu géej bi mu def ko ci. Bu ko mënee xoojee ndoxu géej baax na, bu paree tam da ci dolli ndoxu zam-zam. Léegi boo ko ci deferee ba noppi nag, nii la koy defee. Bu dee góor la, na ko sangoo 12 fan. Bu dee góor la, su ko defee nga bindal ko nag benn sootu jinne boo xam ne da ngay ubbi, da nga ciy ubbi benn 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 araf. Yow yaa xool araf bu la neex rek nga ubbi ko ci. Bu ko defee nga dugal ci turam, turu yaayam, nga defal ko téere mu takk.
Ma ne su maalim.
Su
Soit ci ndigg, soit fenn fu mu ko takk baax na. Yaa ngi koy ëwee deru gaynde, incha Allahu rabbi. Boo paree nga adat turam, adat turu yaayam, nga calculer ko lim bu mu la jox. Heure boo jullee suba nga jàng ci Fatiha, wa in yakkaadu, lim bu toll na, maanaam Fatiha ngay jàng ba mu jeex lim boobu, nga jàng wa in yakkaadu la jëna fi lim boobu. Mooy gën a yomb ci nga jàng sóoratu jinni limu atam boobu, ndax yow tamit bu boobaa mën naa xaw a doy waar ci yow. Léegi boo ko jàngee ba mu sangoo ko 12 fan yi ba pare, da nga koy bindalaat. Bu la neexee it mën nga ko xaaj ci saafara bi ñaari xaaj, nga dencal ko benn bi. Léegi bu ñëwee ne la sangoo naa ko, après maa ngi ñëw ci jigéen nag, góor mooy 12 fan. Mais bu ñëwee ne la sangoo naa boobu gàllaaj ba noppi, da ngay ut cuuraay munaas nga boole ko ak cuuraay liban, nga jàng ci sóoratu jinni juróom-ñaari yoon, nga ëf ko ci. Bu ko defee moom nga joxaat ko beneen càngat boo xam ne 10 fan la koy sangoo. Mais càngat boobu nag heure bu koy sangoo day suuru, heure bu koy sangoo day suuru, heure bu koy sangoo day suuru, ba lépp mat, incha Allah rabbi dana dal. Léegi nag bu dalee, wax nañu ne su ma jëlee secret bi, wax nañu ne bu ko jëfandikoo wee téere bi, bu ko takkee at rek mën nga koo tekki ñëw sànni ko ci géej gi, ndax bu boobaa dootul ko soxla, incha Allah. Kon loolu gàllaaj bu am solo la, ñu bàyyi ko xel. Léegi nag bu dee góor, ci lim bu njëkk bi 12 fan la, jigéen juróom-ñaari fan. Deuxième lim bi nga xam ne 10 jours la, jigéen mu ngi koy sangoo 8 fan, maanaam 8 jours. Kon différence yi ñaar ñaar mooy seen différence. Am na secret bu moo xoon sànq ne danaa ko maye, waaye xam naa ko boobu dañ koy dama jàppatul ban la exactement, mais bu ngeen ko bindee ci commentaire yi, incha Allah émission yi ñëw dinañ leen ko jox, incha Allah rabbi. Ñu jaajëfal ñi ñu doon seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Jàpp nañu ne tey defal nañ leen tour, waaye itam lii jàpp nañu da ngeen ci kontaan. Kon bind leen seen commentaire, lépp loo xamante ni bii lu leen li ngeen soxla la ci émission bi wala li ngeen ciy xaar, incha Allah rabbi fas nañ yéene ñëw ci ak yéen, incha Allah, ba mu gën a rafet. Jaajëfal Assane Ba mi nekkoon ci caméra bi, waaye Ibrahima Sall mooy ki ko monté. Nañu Alaaji Mamadou Thiam alliance Pakala, waaye jaajëfal sunu safoor yi ñu àndaloon, Assane Gueye ak Bunaama, ñoom laa àndaloon ci liggéey bi. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, defal ñu taysiir. Képp koo xamante ne bii jot nga ci càngat bi, li tax nga jot ci yan suñu borom defal la ci lu fuuxa njort. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jàngat Jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj, actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne. Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la, gaañi bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.